Bismillah, alhamdulillah, inna waliyallah, wa ma tawfiqi illa billah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, nabiyina Muhammadi wa mawala. Mbokki daaray xam-xam, salaamullahi wa rahmatuhu aleykum. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di leen ziyaara, di leen baalu xaq, di ñaan saa borom bi subhaanahu wa taala mu jéggal nu te yërëm nu. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di leen ziyaara. Mu mel ne fan yi yëpp mbokk yi dañuy laaj ak di sàkku ak leeral ci am masala moo xam na dafa xew ci benn série bu ñuy tuddee Wiiri Wiiri, maanaam benn théâtre. Ñu wax ne dafa am ku ca nekk koo xam ne dafay nobante, maanaam dafay bëggante ak jigéen goo xam ne bàyyi waa ji dafa violé woon jigéen gi, maanaam da ko tëdde woon, njaaloo ak moom. Doomi kookee nga xam ne moo njaaloo woon ak jigéen gi nekk, jamono di dox ba mbëgganteeg jigéen googu nga xam ne baayam daa njaaloo woon ak moom. Bi loolu xewee itam, ñay suyee théâtre bi loolu jaaxal leen, ñu sàkku ci xalaatu gisinu sharia, nu wowi ñaar ñu nu xam ci réew mi, kenn ku ne ñu laaj la, waaye seeni tontu juyoo. Booba léegi nag mbokk yi, kun ci yaakaar ne tane nga leen ci, ñi ngi woote ak di leerlu. Bari na mbokk yu nu woo ak di nu yónnee ay message di ci leerlu ci nun. Ñu ne ko nanu def vocal bu gàtt, leeral leen ci kem li nga xam ne fi la ci sunu xam tollu. Awalan dafa am lu ñuy tudde ak araamante ci gorewante. Mbokk yi, dafa am ñeenti jigéen ñoo xam ne dañ lay araam ci saabu ak goro wante, maanaam dafa am ku la jege ku séq ak ñoom, wala boog yow nga séq ak ku leen jege, ñu ne kon araam nañ la ci saabu gorowante. Ba njëkk ci jigéen ñooñu mooy ku bàyyi séqal, du ma ne soxna si baay, waaye ku bàyyi séqal laay wax, ndax baat boobu laa gis mu gën a yaatu. Muy benn. Ñaareel ba, ku doom séqal. Ñetteel ba, jigéen goo séqal doomam araam na la. Ñeenteel ba, jigéen goo séqal yaayam araam na la. Ñeenti jigéen ñooñu mooy ku baay séqal, ku doom séqal, jigéen goo séq ak yaayam, ak jigéen goo séq ak doomam. Loolu bu ci nekk am na luy tegtale aram gi ci alquran. Bañ vocal bi gudd moo tax tudd nu ko, jàpp leen loolu. Kon ñaareel bi tim, ñu xam ne ak jote muy ak séq, jote rapport, bu dee ci wolof alwaqu, ñu sëriñ si daan nu ko firile jote, dafay ñetti xaaj. Dafa am lu ñuy tuddee watul xalaal, maanaam jote gu dagan. Am lu ñuy tuddee watu subha, mooy jote goo xam ne subha la. Am lu ñuy tuddee watul xaraam, mooy jote goo xam ne daa araam. Lii lépp nag leerloon nañ ko ci bind, ci écrit, ci Daaray xam-xam. Waaye xëy na li nu koy mbokk yi di laaj ca am ci yitte, loolu moo tax nu koy vocal nii rek, waaye leer na nañ ko ci bu yàgg, njëkk kenn di ci wax, daanaka leerlu nanu ko. Kon ñetti xeeti jote moo am. Jote foo ko gisee muy rapport sexuel, benn mu doon watul xalaal. Watul xalaal mooy jote goo xam ne dañ koo teg ci pasub sëy boo xam ne bu wér la. Pas-pasub sëy boo xam ne bu wér la. Pas-pasub sëy bu wér mooy pas-pas boo xam ne charte ya daje na ca, mawaani ya dàqu na ca. Wala boog jote goo xam ne dañ koo teg ci milkul yemin, jote goo xam ne dafa tegu ci pas-pasub sëy bu wér, wala jote goo xam ne dafa tegu ci moomeelu ndeyjoor muy ab taara. Jote googu la ñuy tuddee watul xalaal. Am jote gu ñuy tuddee watu subha, mooy jote goo xam ne du xalaal naam, waaye nag lënt da caa am, lënt boo xam ne tax na sharia ngàntal leen ba jote googa du géttan du ca am. Subha. Subha nag dafay ay xaaj, mbokk yi. Dafa am subhatul aqdi mën naa am, subhatul milk mën naa am, subhatul i'tiqaad mën naa am. Subhatul aqdi mooy jote goo xam ne dañ koo wéer ci pasub sëy, waaye nag pas-pas ba daa wérul. Loola jote ga bu ci amee subha, waqu subha lay doon. La waral subha ga nag mën naa doon xëy na ña ko def dañ koo xamul, wala boog daa doon sëy boo xam ne muxtalaf la ala fasaadihi. Waaye mooy jote goo xam ne daal dañ ko wéer ci pas-pasub sëy boo xam ne daa wérul. Mën naa doon tim subhatul milk, mooy jote goo xam ne dañ koo teg ci moomil waaye nag tëddewul noona. Ne ki bu ba jaam di am ku la jaayoon jébéerub jàmbur, nga jàpp ne sëb jébéer la di joteeg moom gannaaw ba borom agsi ba saxal ne moo ko moom, jote googu subha la. Mën naa doon tim subhatul i'tiqaad, mooy jote goo xam ne jigéen gi bi ngay joteeg moom moom wéeruwul ci pas-pasub sëy, amu fa pas-pas bi jaar ak pas-pas jeerul seen diggante ak milk jeerul seen diggante, waaye nag dangaa jàppoon daa dagan benn, da nga koo jaawaleeg sa soxna, wala da nga koo jaawaleeg sa jébéer, wala li mbokk yi daan farala laaj, muy ki nga xam ne xëy na dafa joxante woon ak rendez-vous ay kilifaam ak kilifa ak ndaw si, bañ na ko bi sàngam daañ la may, bi sàngam boobee mu jàpp la ko kilifa ya waxoon, te kilifa itam am ngànt ba maye ga mujjul am. Moom nag mu jàppale kilifa lu mel ne ñu ne ko maam insha Allah bu nu tam xaritee ba ci suba ga moom daañ la ko may. Mu jàpp loola, xëy na tam xarit bi ci suba ga ñooña am ngànt ba maye ga amul, moom mu jàpp loolu, soxna si tim jàpp loolu ba bañ tabaski rek, bañ tam xaritee ba teg ci fen rek, ñu daal di ànd nag dem xëy na fa ñuy dem consommer seen mariage ca pas-pas amu fa. Jote googu ca am tam jàppoon ne ki muy jotal soxnaam la, jote googu dee su ko tudde xalaal, waaye nag wopp subha lañ koy tudde. Am jote gu ñuy tuddee waqul xaraam. Waqul xaraam nag mooy njaaloo. Moo tax ca borom asmal masaay bam nuy taarifal njaaloo dane jote la goo xam ne bila aqdin aw subhatin, mooy jote goo xam ne bu ma la ko bëggoon a tënkal ci wolof dama naan la ki muy jotel dëgënu ko fil xaqiqa, ca ba muy joteeg moom xam na ne dëgënu ko. Jote googu lañuy tuddee waqul xaraam. Mbokk yi, ñaari xaaj yi ma leen njëkk a wax, muy waqul xalaal ak waqul subha, loolu wuute amul ci ne ak araamante dafay tabbi. Baay wala doom fu mu joteeg jigéen ci waqu goo xam ne xalaal la, Wala du xalaal sa waaye subha la, jigéen googa araam na doomam, araam na ab sëtam, araam na sët sëtaatam. Doom tim noonu, jigéen tim fu kenn joteeg moom ci wattu goo xam ne xalaal la wala subha la, doomi jigéen nga araam na ko. Fu mu joteeg moom ci wattu goo xam ne subha la, yaay jigéen nga araam na ko. Léegi nag mu des, kon loolu wuute amu ci. Léegi nag mu des wattu gi nga xam ne moom la ñu tuddee wattul xaraam, ndax ak araamante dana ci ame wala du ci ame. Foofu mag mbokk yi mooy mawdiu nizaa wala mawdiul xilaaf bayna ahlil ilmi, boroom xam-xam yi fi leen wuute. Dara compliqué wu ci nag. Xëy na li ci doy waar rek ca ma waxoon ko mooy ñi nga xam ne jàngunu, xëy na seenum njàng soriwul te yittewoo diine, mu leen di gis mu leen di jaaxal. Waaye wattu gi am ca doon wattu njaaloo nekki googu am ci série boobu ñuy tudde wiiri wiiri, nga xam ne waa ji dafa njaaloo woon ak jigéen gi, ndax wattu googu ak araamante dana ci tabbi wala du ci tabbi, loolu mooy mawdiul xilaaf bi, wuute da cee am, wuute da cee am. Bu dee ci mazhab bi rek, même ci biir mazhab bi, même ci biir mazhab bi, même ci biir mazhab bi, ndax loola ustaas dañ njëkk a jël wax muy wala yaxrumu bi zina xalaal, doon waxi Maliku Saxiir ibnu Abi Zayd al Qayrawaani, moo wax ko ca risaala ba. Loolu mooy mashhur. Buñ ne mashhur nag automatiquement ko xam kon xam nga dana xam ne baneen wax boo xam ne muqaabal la ci wax jooju am na. Madhab bi boo demee ci almudawana lañ fay fekk mooy njaaloo ak araamante daf ciy tàbbi. Danaa la ci indil benn nas rek, bu ko defee ku mu yitteel la ca des nga xooli ko fa, ndax sax noonu laaj yemu laaj Ibnul Xaasim mu aju ca loola bari na, ba ci ku tudde soxnas doomam wala ku tudde soxnas baayam wala yooyu yëpp tudd na ko ca. Bii dane ko waaw, ki nga xam ne daa saay saay jigéen, njaaloog jigéen gi, ndax jigéen googu ataxillu limnihi aw li abihi? Waaw, ci misaal yaakaar naa ci théâtre bi bàyyi siñoor Njiyaan Njaay, yaakaar naa dañ ko ci tudde Njiyaan Njaay mi nga xam ne dafa saay saaye ndaw si nu mu tudd Laaliya. Waaw, ndax Laaliya moom dana dagan siñoor mi nga xam ne mooy doomi Njiyaan Njaay? Loolu la ko laaj ci misaal, damay misaal rek. Ibnul Qasim rahimahullah ne ko sami'tu Malikan gayra marra, dégg naa ci Maalik lu dul benn du ñaar. Wa su'ila an rajul alladi yazni bi ummi imraatihi aw yataladdadu biha fi ma duna alfarji, fa qaala ara an yufaariqa imraatahu, fa kadhalika arrajulu indi ida zana bi ummi imraatihi lam yanbaghi libnihi wala li abihi an yatazawajaha abadan, wa huwa ra'yi alladi axidu bihi. Dégg ngeen li Ibnul Qasim wax foofu ca kenn ko nga xam ne madhab bi nu tënk bu Malik jàllee Ibnul Qasim moom tabarkalla. Ibnul Qasim ne dégg naa ci Malik rahimahullah, dégg naa ci Malik ñu laaj ko, ñu laaj Malik waajoo xam ne dafa njaaloo akub gorom, dafa njaaloo ak yaayi soxnam, wala sax ëggul ci moom ci jaxasoo moom kay, ëggul ci am ak moom rapport kay, waaye daa bànneexu ci moom rek. Malik ne day kooka day tàqalikook soxna si, Dafay tàqalikook soxna si. Foofa dafa gis ne njaaloo dafay araamal, kon dafa jote ak yaay soxnaam, mënees ta xam doom, mënees ta xam yaay bëgg xam doom, kon day tàqalikook moom. Ibnul Xaasim daan ne lool tim ñooyam fi man rek, jigéen gi nga xam ne dafa njaaloog yaayi soxnaam, wala jigéen gi nga xam ne dafa njaaloo, wala waa ji nga xam ne dafa njaaloo ak jigéen, kooku de yellul ci njiyaayeen njaay mi nga xam ne dafa njaaloo ak laaliya, yellul ci siñoor mi nga xam ne dañ ne mooy doomam muy takk laaliya mi nga xam ni njiyaan njaay dafa njaaloo woon ci moom. Loolu yaakaar naa nas bu leer la, kon wax la ci madhab bi. Nga dem ci al-Muwatta, fii dañ fi nettali waxi Malik ci al-Mudawwana. Sax nun mooy ñëw di laaj Ibnul Qasim masala mu ko laaj la ca Malik wax, mu wax ko ca, bu fekkee Malik waxu dara mu wax ko ca aw gisiinam. Bu dee al-Muwatta nag moom téere Malik la. Malik wax ca ne buntu ba ma nga tudd fi nikaaxi rajul umma imra'atin qad asaabaha ala wajhi ma yakrahu. Qaala Malik, Malik ay wax fi rajul yazni bil mar'a fa yuqaamu alayhi alxaddu fiiha innahu yankixu ibnataha wa yankixuha ibnuhu in shaa, wa dalika annahu asaabaha xaraaman wa innama alladi xarama allahu ma usiba bilxalaal aw ala wajhi lshubha binnikah. Qaala allahu tabaraka wa taala wala tankixu ma nakaxa aabaakum min annisaa illa ma qad salaf. Malik ne waa ji nga xam ne dafa njaaloo ak jigéen, njaaloo gu leer nàññ ba nga xam ne dañ ko war a géttan, nga xam ne moom subha guy jañu amu fa, subha goo xam ne mën naa jañ géttan nga amu fa. Jigéen googu nga xam ne moom la waa ji njaalool day bu amoon doom waa ji man koo takk, ndax njaaloo lu mu fekkul woon mu araam mënu koo araamal. Waa ji nga xam ne moo njaaloo jigéen te bu fekkee am na doom ju góor, doom ju góor jooju mën naa sëy ak jigéen gi, ndax lan? Moom kat ba muy jotee jigéen gi da koo daa njaaloo moom. Njaaloo nag du araamal, lii araamal mooy jote goo xam ne dafa doon watul xalaal wala boog muy watu subha. Wala tankixu ma nakaxa abaakum min annisaa illa ma qad salaf. Lii nag ma mujj a wax bu dee ci madhabu Malik, mbokk yi, mooy li nga xam ne moo siiw. Moo tax walillahi darunu Abi Zayd al-Qayrawaani, Abi Zayd al-Qayrawaani moo tax ba mu dikkee ci risaala ba da caa gàttal rek li nga xam ne mooy ar-raajix doon al-mashhuur ci madhab bi, daan ne wala yaxrumu bi zina xalaal, njaaloo lu mu fekkul woon mu araam mënu ko araamal. Ni wuute gi amee ci biir madhab bi noonu la tim amee ci almadahib yi. Ahmed Khalifa Niass li mu tontu keroog nanu xam ne du lu mu créé, loolu rëy la, gisiinu Abu Xanifa la ci masala mi. Abu Hanifa mi nga xam ne ab taabii la waaye doon kenn ci al aimma al arbaa. Moo tax boo demee ca bidayatul mujtahid wa nihayatul muqtasid bu Ibn Rushd, Ibn Rushd bam tollee ci li leeral ak araamante ci gorowante masalam ñeenteel ma, mi ngi ko def ci masala mii nga xam ne moom la ñuy waxtaane. Mu ne wa amma al masala arrabia faxtalafu, yani alfuqaha, fi zina hal yujibu min altahrim fi haulaai ma yujibu alwatu fi nikaaxin saxiixin aw bi shubha.
Nee na woote nan ci njaaloo ndax dana waral ci araamante ci hawlaay. Hawlaay mooy ñeenti jigéen yi ma la tuddaloon, ñeenti jigéen yi ma la tuddaloon. Du jar ma koy baamu di gën a guddal vocal bi, ndax ñeenti jigéen ñi nga xam ne waxoon naal ne wattu gi nga xam ne xalaal la wala gi nga xam ne subha la, moom dafay waral ak araamante. Ndax wattu gi nga xam ne xaraam la nag te mooy ñetteelu xaaj bi, loolu wuute nañu ca. Mu ne fa qaala alshafii: azina bil mar'a laa yaxrum wala laa yuxarrim nikaaxa ummiha wala mnatiha wala nikaaxa abi zaani laha wala mnihi. Mu ne Shafii li mu wax ca loolu Shafii wax moo dëppoog lii al mashhuur ci sunu mazhab bii Malik wax ko ci al Muwatta, mooy njaaloo jigéen, njaaloo googu du araamal ci ki njaaloo woon ak jigéen gi mu dem takk yaay jigéen googi. Du araamal ci ki njaaloo woon ak jigéen gi mu dem takk doomi jigéen googi. Du araamal ci baayi ki njaaloo ak jigéen gi mu dem takk jigéen gi nga xam ne moom la doomam njaalool. Du araam ci doomi ki nga xam ne mooy azani, doomi ki njaaloo, ni ki bu dee ci théâtre bi soso mi nga xam ne doom la ci Njaan Njaay mi njaaloo woon ak laaliya, du araam ci soso muy takk laaliya. Loolu mooy gisunu Ashafii. Lu Abu Xanifa wax, wa qaala Abu Xanifa ak Thawri ak Awzaa'i ne njaaloo dafay araamal li ab sëy di araamal. Du loolu la Ahmad Khalifa Niass waxoon. Kon wax na mu ñëw ci bu dee ci sunu masna bi daan ne bu dee ci Malik nag, fa fi lmuwatta anhu mithlu qawli Shafii annahu la yuxarrim. Bu dee ci Malik, li mu wax ci al Muwatta ca mu tudd ko loogi mooy li Shafii wax, mooy njaaloo lu mu fekkul woon mu araam mënu ko araamal. Waaye nag wa rawaa anhu Ibnul Qasim mithla qawli Abi Xanifa. Ibnul Qasim nag li mu nettali ci moom ca mu tuddoon ko mu nekk ci al Mudawana mooy da caa dëppoog li Abu Xanifa wax, mooy njaaloo dafay araamal ni watul xalaal di araamale. Saxnun wax, Ibn Rushd mooy wax daane wa qaala Saxnun: asxaabu Malik yuxaalifuuna Ibn Alqasim fiiha wa yadhabuuna ila ma fil Muwatta. Ne ñi nga xam ne ñooy asxaab Malik, mooy dongay Malik yi ak kilifa yi nga xam ne saadaat na almalikiya, danoo wuuteeg Ibnul Qasim. Loolu mu riwaaye ci al Mudawana dañ cee wuuteeg moom, jàpp li nga xam ne mooy mu nekk ci al Muwatta, mooy njaaloo du araamal, njaaloo du araamal. Bu ko defee ne Ibn Rushd tàmbalee tudd nag yi nga xam ne mooy li waral wuute gi. Nu xam ne aaya bi nga xam ne mooy wala tankixu ma nakaxa abaakum min annisaa illa ma qad salaf, moo xam ñi daganal ak ñi araamal ñépp ci la ñuy dellu, ñépp ci la ñuy dellu. Ndax baatum nikaax bi borom bi subhaanahu wa taala wax ne fu ko bàyyi def bu ko fa doon def nikaax dafa bi maana al lugawi. Am na ñoo xam dañ koy firee foofu bi maana al lugawi ca danoo jàpp rek. Wa man raa addilala allugawiya fi qawlihi taala wala tankixu ma nakaxa abaaukum qaala yuxarrim. Képp ko xam dafa sàmmonteeg li baatum nikaax di tegtale lugatan rek, ca xam ne bi maanaa luga yi nan ko jàngoon, teeloon nañ koo jàng ca almuqaddamatul izziya, mu waxoon ne baatum nikaax bi maanaa luga yi mooy adduxul, duxulu shay fi shay. Ca kon jote am na, rapport am na, kon dugg am na, wéet am na, jote am na. Koo xam ne nag, waaw maa ngi ñëw, koo xam ne dafa sàmmonte addilaala Alsharciya wa man raa addilala alsharciya ca baatu nikaax bi maana alsharci, kooku dafay wax ne du araamal. Loolu rek mooy mbir mi. Képp koo xam ne dafa illaale atte araamante googu nga xam ne fu bàyyi def wala fu doom def bu ko fa kaneen def, mu illaale ko ci xorom, ci xorma ji nga xam ne mooy dox ci diggante umm ak bint, wala xorma ji dox ci diggante baay ak doom. Kon baay dem na fa ba pare, mu wax ne day araam. Koo xam ne da ko illaale ci nurale ko moom ci aw askan, te xam ngeen ne njaaloo li ëpp ci li borom xam-xam yi wax mooy aw askan du ca saxe. Comme askan du ca saxe nag, kon ku ko illaale da nga naan kon du araamal. Foofu rek mooy wax ji, mbokk yi. Kon jàpp leen ne ñun ñi nga xam ne dañoo tënku ci madhabu Malik, bu dee li siiw ci madhab bi mooy njaaloo lu mu fekkul woon mu araam, njaaloo mënu ko araamal. Loolu nag kon mooy soso wala siñoor ni mu tudd ci film bi mën naa takk laaliya. Teewul nag nu xam ne li Ahmad Khalifa Niass wax loolu du lu mu inventé ci xelum boppam, waaye lu am ay delluwaay la ca mooy madhabu Abu Hanifa. Waaye bu dee ci sunu madhab bitim, loolu moo dëppoog gisiinu Ibnul Qasim. Ibnul Qasim, xam naa kii baa ngi gudd ca dañoo xaw a jàpp, kon dañuy yemani foofu rek incha allahu taala. Lu ci desee leer, bu ngeen leerloo rek nu leeral leen. Jërë ngeen jëf. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin.